Njaalo gi bari nañu, bari na lool fi ñu toll nii. Te li ci gën a garaaw, ñiy njaalo jigéen ñu nekk ci néegu sëy li. Njaalo bi def nañ ko comme dafa nekk lu baax te lu bon la. Te buñ ko continuer nii, dina doon loo xamante ni lu normal la. Lu tax jigéen buy sëy nga génn sa kër, nga foone li nga def lu baax la, lu normal la, nga génn sa kër dem fatul góor, tëdd ak moom te amoo dara loo ciy nëbbu, nga génnaat dugg sa kër, nga nekk à l'aise, mel ni dara xewul? Te ñu jàppee ko ne lu normal la. Moo tax xale yi nga xamante ni ñu ngi ñëw di màgg si, ñoom ñu dugal seen bopp ne njaalo bi lu normal la. Te bu njëkk ba doo gis xale boo xamante ni dina ne am naa far. Te jamono ji ñu nekk nii, dangay gis xale bu ndaw mu ne la am naa copain, xale bu am 10 ans, 13 ans, 14 ans, te day nekk ak faram. Te yaay yi mënuñu fexe ba arrêté loolu, parce que yaay yi ci boppam ñooy jàppale xale yi ci li ñuy def. Di nga gis yaay ju jóg dem marché, yor xale bu jigéen boo xamante ni 13 ans la am, mu dugg biir marché jëndal ko yére yoo xamante ni ay daggat la, nga xam ne bu ko solee cëram yi yépp ay génn ci biti, jàpp noppam yi bëtt ba ca kaw, mu foone lu baax la. Te xale bu am 13 ans, 14 ans yor téléphone am boo xamante ni da cee def ay film porno ba mu fees dell, di ko doxantoo. Bu génnee ci mbedd bi, mu commencé di jël numéro téléphone xale yu góor yi. Yaayam mu ngi ciy teg bët te du ci wax mukk. Ndax lan? Xale bi tàmbale na di ko indil xaalis ci kër gi. Ci noonu yaay ji commencé di tromper papa ji, di jël xaalisu góor ñi. Moom ak doom ji, affaire bi nekk na li nga xamante ni complot la ñoom ñaar. Noonu ndaw si commencé di tromper jëkkëram, complot ak doomam. Caga yi fi nekk léegi, jigéen yu nekk ci néegu sëy yi la, mais du xale yu jigéen ñi nga xamante ne amuñu jëkkër. Yombul nga wàññi juróom, nga wàññi 10 jigéen, set yi boo xoolee set yi ne ci biir, jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi tromper seen jëkkër lañ. Mais léegi comme dafa normal, ku nekk mu ngi def comme ni mu ko bëggee.